Ndaanaan bi ñëw na nag, déglul, le 21 juin 2023. Mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu Kaay Baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daaru. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Njool Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb neex.
Non, xam nga, non, Sa Thiès moom gars yi ñëpp la. Xam nga Sa Thiès moom day reew sonn quoi, danaa maalu sut ma. Xam nga man ñu ci bëri yàq na ma gàtt gàtt bu ëpp quoi. Léegi nag mu ñëwee taxaw maalu sut sutoo ma ci lañ taxaw ku nekk di xool quoi. Loolu du question de natt wala dara, xam nga, mais sûrement xam naa ni kon dañ dem balagante rek première fois, deuxième fois mu gisaat mu di wax loolu. Loolu quoi, parce que njëkk nañ gisee ñu ñaar, xam nga. Yow maalu sut sutoo ma ñu taxaw, xam nga, bii mooy boobu mooy deuxième fois rek su ma gisee.
Mais xam naa ne moom ñàkkul ni am na loo jàng foofu ak sa expérience.
Non, nattante daal.
Non, yàlla xam ne bàyyiwuma xel loolu nag. Fekkee man moom saa yi dama direct quoi, bàyyiwuma xel, nattu ma ko sax, wax dëgg yàlla bilaay. Non, du ma ko natt parce que bu ma doon natt kay xanaa gars yi ñoom Bombardier ñi def ay tafa, gars yi nekk ay 2 mètres ci kaw kay, xanaa ñooñu ngay xam nga waaye, mais nattu ma ko de.
Ah, mais taay bu nekk ak.
Non, nattu ma ko, nattu ma, non, nattu ma ko.
Mais ndax moom mën na.
Man benn taay jaaxalum parce que damaa mbapat. Bëri naa, dama bëre baraam.
Léegi changement ndax mën na am wala yow bañoo la?
Lamine, pour mu clair, man dàquma benn combat.
Pare loo wax ci loolu.
Guy gi tam démb def na déclaration. Démb bi ñu invité ma ak moom. Nee na ma promoteur bu ma woo ne ma Eumeu Sène, dama naan ko waxal ak Eumeu Sène, bul waxaale. Man même boo ma fayee njëgu taxi rek, nee na ma ñëw bëri Eumeu Sène te 5 secondes laa ko may, maay diriger, maay def li may def te li ma bëgg mooy am. Démb wax na ko, ñëpp di ko seetaan. Guy gi moom xaw ma nag man guy gi.
Man xaw ma fu ma làq waaye war na ma ko wax de.
Moom kay yaa ngi Canaba instant.
Ah, doy na waar guy gi moom.
Yaa ngi ci guyu Canaba yi.
Guy gi moo xaw fan la ma làq waaye doy na waar.
Moom nee na ma.
Waaw, xam nga lu ma lay wax rek, combat yi moom dàquma benn combat. Muy guy gi, muy Tapha Tine, muy Sa Thiès, muy Yaw Dial, xam nga Doudou Sané wala Tyson 2 sax ku ma ko jox, Jules sax ku ma ko jox bëre sama doom. Pour mu leer, dàquma benn combat, xam nga sama combat avorté na. Beneen combat bu ñu ma seet si rek, promoteur yi wax ma ko, damay bëre ak moom.
Kon Gaston Production, bu ñu la bëggoon a tëgg jox beneen adversaire pour le 30 juillet, pare nga?
Non, pare naa pour combat yëpp, kon nu ma la ko expliqué rek. Waaw, pare naa pour bëreeg combat yëpp. Ah, combat bu gars yi dox rek mu ñor leen, pare naa pour bëre guy gi moom tamit aussi maa ngi koy wax yóbbante boobu, amul benn problème. Combat bi moom ci promoteur yi la desee.
Pare nga.
Muy moom, non, ñëpp ñëpp pare naa ñëpp pour ñëpp, pour combat yëpp. Koñ ma ci dox rek, fay ma lu ko jar rek, xam nga waxtaan suma staff, damay ñëw pour xam nga yeggali suma lii quoi. Waaw, awma ci benn kenn ku may ne nii wala nanga, pare naa pour combat yëpp daal.
Mais yaag Tapha Tine nag mooy li gën a ñor moom. Ku ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, yaag Tapha Tine, adversaire yi nga wax mooy adversaire bu fi gën a jaadu. Combat jànq la. Yaakaar naa ne bu mu duggee ci seen biir yàgg na te ba léegi mosu leen a laale. Waaw, gis nañ daal wiir wiir da ci am, xaw ma yow yaa koy daw, xaw ma sa staff ñoo koy daw.
Avant Balla Gaye waroon na taxaw.
Waaw.
Lu jege lu ndaw jege woon na ko. Xam nga dañuy topp kaa ñun. Ab dem ba ci biir mu yàquwaat. Mais lan la? Parce que combat bi actuellement, même revue de presse loolu la ñuy wax, Eumeu Sène, Tapha Tine.
Waaw, mooy lu mu la wax rek, dàquma benn combat.
Mais am nga choix de bii plan bi pas ak.
Non, awma choix ci ñoom ñëpp. Combat bu ñu promoteur mooy ñëw ne combat sangam laa bëgg. Ku ñu ñëw ne ma combat bii lañ bëgg a tëgg, man pare naa pour bëre combat bu point. Dàquma benn combat. Sama combat ak Tapha Tine, combat du ko dàq.
Ndax mas nañ la ko proposé?
Non, si propose ma muy bëreeg Bombardier, ma la waroon bëreel. Waxtaanoon nañ ba déggoo, mais par la suite que Gaston Production, xam nga, ak père xam nga lu ñuy ñaan tamit suñu père la. Bu wañaaree solo xam ne lii laa soxla, dañ koy def. Waaw, toujours su loolu moo tax ma toog un an di xaar benn combat bi, parce que père moo tëgg sama combat ak Balla Gaye ba pare am lu mu ci bëggoon. Du dëgg, ñu koy ñaanal yàlla nag mu tànn ak jàmm, xam nga mu ñëwaat, parce que namm nañ ko trop suñu papa ji. Ah, yàlla na ko yàlla may tan, yàlla na ko yàlla may wér, xam nga may ko njabootam gi yëpp. Moom suñu père la. Moo tax ba mu ñu ñaanee wax ak ñun, maka na ngi teew, ñëpp toog ñoo ko ñëw, combat bi la ñuy dox na ak nii la demee, mu ñaan ñu dañ ko may loolu. Mais man dàquma benn combat. Mag Tapha Tine dina am xeex, dina am bëri, dafay neex. Combat mënu ko dàqee. Mag Tapha Tine. Non, combat boobu combat bu neex lay doon.
Dina am xeex force.
Non, dañuy xeex, dañuy bëre. Yeneen combat yi ne suñ kanam yëpp itam combat yi neex na. Man combat yi des suma kanam yëpp Combat yi neex la parce que dama bëri ay adversaire ci làmb ji.
Non, nañ des ci ak Tapha Tine. Xeex bi nga wax, xeex bi mu wax. Day sëq sànq wala nappaaje ñaari baax neen tamit day nappaaje, nee na ku ko jël mu nappaaje la.
Waaw, non, man moom façon wax yi moom mënuma ci sori parce que ku ma xam-xam ni mënuma waxu weccoo quoi. Lu may def rek daal mooy respecté naa ko en tant que champion. Xam nga mu ngi def ay jéego, daan def ay champion te benn mbër mënu ko bañ. Voilà, te dafa jaadu mu laale ku mu bëgg a laale ci làmb ji parce que tamit si da ko liggéey di dëgg te am na ay qualité te luur bu baax la.
Luur bu baax.
Waaw, luur bu baax quoi. Luur bu baax mooy am nay salañ-salañ, am nay déplacement, am na ay xam nga. Waaw, moo tax ma ne luur bu baax la. Comprendre ma si ah. Voilà, mais nag.
Bàyyi ko rek. Gars yi ne nañ dem ëmb moom ponkal la gën a mën a bëreel.
Non, waaw, loolu la rek. Gars yi moom xam nga ku ci nekk ak sa gis-gis, mais dàquma benn combat muy moom ak combat promoteur yi daal. Combat bu ñu ñëw mu ñor leen, ñu ne ma combat bi lañ bëgg a bëri, lañ bëgg a tëgg. Man awma problème, pare naa pour bëre ak ñëpp quoi. Waaw.
Loolu am na solo moom, mais tamit sa frère Gris Bordeaux ak sa rakk Ama Baldé, ñoom tamit waroon nañu bëre. Gris tamit def na médical. Mu mel loolu dafa commencé nekk nag phénomène ci làmb ji. Waaw, médical, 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 médical.
Waaw.
Gars yi nee nañ làmb ji mi ngi yàqu de.
Waaw, xam nga que ni xëy na dafa tombé rek quoi. Li ñuy wax ne tombé ay war a ay gaaf du noonu. Waaw, Gris tam ñu ngi koy masawu bu baax parce que moom su yàq làmb tamit aussi. Sûrement xam naa ni nit moom kenn du ko xeebal jàngoroom ah. Voilà, li koy métti moom moo ko xam, nit kenn ko feebal jàngoroom. Voilà, kon def na médical ba médecin yi bind ko rek, man damay jàpp ni lu jaadu la quoi, lu am la quoi. Waaw, parce que médecin yi tamit aussi dañuy waat ñoom. Du dëgg. Kon tamit aussi xëy na noonu la mën a demee quoi. Xëy na waaw.
Mais ndax jotul médical yi ñu koy saytu même bu médecin yi waatee tamit, parce que parfois nit day toog këram am médical, ndax jotul tamit médical yi CNG di ci jël ay matuwaay?
Waaw, loolu moom CNG la rek. Parce que moom moo jiite affaire yi moom, waaw.
Ah.
Ut laboratoire. Laboratoire làmb. Boo xam ne uniquement pour loolu la. Boo indee ñu dugal ko, ñu scanner ba ñu xool ko quoi, xool. Parce que tam fi
Doon nañ ko def ne, mais est-ce que def nañ ko ci yii? Parce que gis nañ Gris Bordeaux médical bi mu dugg, waa CNG nekkuñu fi. Bira nekk fi woon, kii nekk fi, Njambe nekk fi woon. Nga ca Singapour.
Waaw.
Waaw, xam nga tey ñoom tamit aussi xam naa ñi ngi ñuy saytu la parce que tamit aussi waruñu cuunee noonu quoi. CNG pour man waruñu cuunee noonu xam nga, voilà, loolu la quoi. Waaw.
Léegi nag ñu dem ci kii bi.
Di masawu tamit, di masawu tamit Ama parce que boobu ba léegi tamit aussi métti na quoi. Te combat bu mu am rek waa mu am ay affaire ci xale, xam nga, ci ku toll ci digg carrière am war ko gérer, xam nga, ku famem yaakaar, xam nga, njabootam yaakaar ko, métti na trop quoi. Mais tamit aussi noonu la quoi, yàlla moom bu la kiwee leer liy ñëw mooy daax. Waaw, loolu quoi. Man toog naa fi 4 ans bëriwu ma, toog fi yeneen année bëriwu ma, mais bu ñëwee rek day neex. Tey dégg naa roi des arènes, xam nga, dégg naa fi lu ne. Titre bi mbër di am ci làmb rek am naa ko ba am sax titre yi ñu amul. Kon sant yàlla, du dëgg?
Dëgg la.
Voilà.
Fadel, dugal ak moom ci actualité.
Waaw, Ibrahima Diop tam ñu masaw ko parce que promoteur investir te bari lu mu koy dal. Dalal na ko ci kaaw Mama Lamine, dem ba ci jour combat bi ay heure des ci lii dalaat ko. Tey ngeen bokk Pikine, ah, sa frère tey lii boo dalaatee si kawam tam ci ku xam mbër investissement ni mu méttee ci combat mu ratewaat tey.
Waaw, moom xam nga dafa bokk suma staff Ibou, xam nga, ba pare tamit suñu fowandoo, yàggandoo, dëkkandoo Pikine, mu nekk borom xol, borom dënn bu yaatu, nekk borom baax, et puis nekk tamit aussi ku bëgg sport, nekk tamit aussi ku bëgg réewam pour jàppale ko ci wàllu sport, làmb ak yu demee noonu quoi. Moom nit ku am yëngu-yëngu la quoi. Ñu ngi koy masawu tamit aussi bu baax a baax a baax a baax parce que noonu la quoi. Li Ndongo Lo di wax ne dëkku bànneex boo gis yoon ba dafay diis, xam nga, soo ko ñemee bànneexu, boo ko ñemee doo dem bay bànneexu. Kon tamit aussi noonu, des fois nit na dugg ci benn affaire mu dëgër départ, mais fin bi mën na neex quoi. Waaw, loolu quoi, ñu ngi koy ñaanal, xam nga, yàlla, xam nga, lafal ko cat. Li mu bëgg tamit aussi ci làmb wala fu mu bëgg yóbbu sport bi moo ko xam, yàlla na ko yàlla suñu borom jàppale. Mais nit ku bëgg sport, ku bëgg làmb la, xam nga, ku bëgg culture dëkkam la aussi, voilà.
D'accord, ñu gisaat Lamine beneen ëm boo xam ne souvent Eumeu Sène dafa mel ne dañ ko tëggaat, macha Allah, ci état de forme bi nga ko gisee tey. Est-ce que utal ko adversaire dana yomb? Parce que non si. Parce que lii Médoune, xam nga tam bu doon man adversaire mën naa yomb tam, mais Eumeu Sène bi ñu gisoon presque 3 ans ci ginnaaw ak Eumeu Sène léegi dafa am changement bu doy waar bu ci am boo xam ne adversaire am est-ce que dana yomb ci lii ju ko fekk bettaatee nii tey ci koo xam ne am nga combat bu avorté mais waaw, loolu jaaxal nañu gladiateur bi nga xam ne day maanaam day gën di dem di gën di waaw, loolu ma jaaxal, loolu day jaaxal ñëpp.
Waaw, loolu moo xam nga sport moom suñu métier la. Kon ni koy gars yi dañuy xëy dem ci bureau yi, ñu dañuy xëy dem entraînement.
Waaw, parce que sport moom dafa am lu mu laaj ci lekk bu sell, récupération bu baax, entraînement maximum, du dëgg, ak nelaw bu doy, ak dafa laaj, dafa am lu mu laaj quoi, dafa am ay xam nga, dafa am lu mu laaj quoi. Loolu toujours loolu rek quoi, xam naa du ci mën a. Waaw, di xool sa yaram, xam nga dafa laaj, il faut nga am hygiène quoi, il faut que nga xam nga dafa am yoon quoi. Toujours loolu la rek. Waaw, te tamit aussi bañ gàcce rek. Waaw, ba pare toll ci def ko, xam nga, wees ko, xam nga, nekk ci leneen quoi. Waaw, loolu. Mais man moom, ba su ma demee ba bàyyi bëre, bàyyi sport làmb, bàyyi bëre carrément, damay continuer suma sport, parce que man doomu sportif laa. Waaw, koo xam sama papa, man dama judd fekk suñu kër nekk salle musculation. Waaw, sama papa ba léegi gaa neen nu mu tolloon mënu ma ko dab, mënu ma ko sax jege. Waaw, su may mag tey, Pape Ngom tey boo leen xoolee, Souleymane tey Moussa taxaw da nga naan haltérophile la. Waaw, sama famille ñun ci sport la ñu, même jigéen ñi sax dañuy sport. Waaw, ñun ci sport la ñu, xam nga. Ba pare tamit aussi joolaa ak séeréer, xam nga.
Mélange boobu quoi.
Waaw.
Et puis Pape Ngom moo la gënoon a, Pape Ngom doo ko dab sax, Pape Ngom moo la gënoon a, Pape Ngom jàppoon na ma si bu dóor ma dóor yi mit.
Waaw.
Lamine. Pape Ngom bu ma saan takk ba génn. Ak doole doo mën a toll dayoo ba am bu siggee xoole da ngay daw.
Ndaanaan bi ñëw na nag, déglul le 21 juin 2023. Mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu kaay baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daaru. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Njool Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb neex.